نويت ما يجدد سنة.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين؟ فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. صدق الله العظيم.
Tabaaraka wa taala ci lim ñu defal. Li ci topp mooy danaa wax ci programme daara ji, école bi ñu nekk. Ku ne xam na ne école bi ñoo ko sosoon le 23 août 2015. Le 23 août 2015 lañ créé woon école bii. École booba léegi moo ngi def ay jéego yu am solo. Defagul na ñetti yoon yoo xam ne dafa def examen. Bu njëkk bi ñëpp a jàlloon, bi ci topp benn personne moo ci am boo xam daa redoublé, bi ci toppaat 25 personnes la, 25, ñëpp dañoo jàlloon, ñoo toog nii. Ñi nga xam ne ñoo njëkkoon a génn mooy ñii sol lu weex li. Kon incha Allahu taala, kon école baa ngi liggéey. École bi nag ni mu doxee mooy franco arabe la, day jàng arabe di jàng français. École bi noonu lay doxee. École bi ni programme mooy nii: su jàngee ba at mi jeex, benn mu def sortie, mën nga koo déggee ci visite, génn dëkk bi dem benn dëkk, lu mel ne mu dem Ndar, dem na Ndar, dem na Dakar. Doon demee Ndar, demoon na Bango, dem na bureau ba ca Ndar, gëstu na barab yu bëri. Ba mu fa jugee demoon na Gorée, wuti ci fa xam-xam, ànd ak gone yi. Macha Allah, ci loolu def na fin d'année 2018, ba ren jii la soog dafa fin d'année. École bi noonu lay doxee, day xëy di jàng 8h30 ba 13h, di dugg 15h30 ba 18h. Lii mooy programme daara ji. Am na jardin, am na CI, am na CP, am na CE1, am na C2, ba am na CM2. Ba jéego yi école bi jéego, yëg na ne école bi yëg na ne war naa dolli ay jéegoom. Ba loola moo tax école bi bëgg naa ubbi ab awal i'daadi yi at mii di bëgg a ñëw, incha Allahu taala. Ñii ñoo ci war a dem. Fan la koy tijji? Ci kanam tuuti boo paasee école bi. Ndax kat seetlu nañu donc yu bëri seenam njàng day sooxe ngir ñàkk ay moyen.
Ñu bëgg a jàppale koñ bi, jàppale daara ji. École bi am na yéene di jàngale ba école bi di génn ñoo xam ne dañu am bac, incha Allahu taala. Yàlla mën na ko, Yàlla mën na ko def. Binaa bu lu passé, ñu sant nag ki nga xam ne ginnaaw dogal Borom bi tabaaraka wa taala, su ma jàngee ci moom la, mu Oustaz Gora Diop. Ginnaaw Yàlla, su ma jàngee moom la. Bi ñu am 7 at la ko suñu bàyyi jëloon jox ñu ko, ne ko kat jëmm gi nii joo xam ne dañoo bëgg mu bokk ci borom xam-xam yi. Kon kooku amu fayam, mu taxaw ma, jàppale ma. Bi ñu paree foofu, Oustaz Moustapha Kane moom tim nekk ku ma jàppale, mooy ki ma njëkk a jox école am, jox ma créé ne ma jàngaleel may liggéey. Macha Allahu taala, moom mi sama ginnaaw, kooku jàppale na ma, maa koy ndokkeel. Am benn complexe di ko wax, rëyu ma ko wax fenn, ndax defal nañu dul moom mii, macha Allah. Bu ñu paree foofu, danañ sant mbooleem équipe maa Cheikh Saliou Mbacké te mudir Serigne Bassirou Mbaye. École boo xam ne école bu neexee jëflante nañ, bu baax, bu yéene jàmm, bu mën a ànd ak mbooloo, mën a jàppale mbooloo. École bu la fa laa nekk dafa yëngu alxames ak àjjuma. Macha Allah, ñoo ngi leen di ndokkeel. Gis nañ seen teewaay, Serigne Ablaye Sène. École bu ñoo ngi leen di ndokkeel baax a baax a baax a baax. Ginnaaw bu ñu passé, maa ngi sant ñi nga xam ne nag samay mbokk lañ te amuñu seen fay. Di jiital ci sant ga nag suñu waajur tedd yooyee nga xam ne nekkatuñ fi, génn nañu àdduna, waaye taxaw woon nañu nag. Yàlla na leen Yàlla fay yiw alxuraanu karim ak tef ak alxuraan, Yàlla nañu ko yëg seen bàmmeele. Awma seen fay. Damay wax ne samay waajur defal nañ lu rëy rëy lu ñu xamatut, ndax fexe nañ ne ba boole nañ ci xayrukum man ta'allama alxuraan wa allama, boole nañ foofu. Te ñun ñu waruñoo ñee kenn ñun ñuy jàngale. Nañ xam ne jàngalekat yi kenn ëpp leen grade, kenn ëpp leen personnalité, ndax mbooleem luy teraanga yéen jàngalekat yéen a ko yor. Loolu moo am, ndax yéen la yéen ngeen di wax ne ki gën ci yéen mooy ki xam ba noppi di xam ne. Di sant nag baax suñu soxna, soxna Adama Ndiaye. Waaw, danañ ko sant, macha Allah. Li tax ma ko sant mooy ànd nañu ak moom ci ngor ak jom ba Yàlla may ñu ay bant. Kon kooka mat naa sant, mat naa ñaanal Borom bi dool ko tawfeex. Moo ko toog nii, macha Allahu taala, di ko ñaanal Borom bi defal ko tawfeex. Di sant na bu baax suñu doomi baay yi nga xam ne bàyyi nañ seen yitte yëpp ngir suñu jëmm ji, ngir bëgguñu bëgg ji la Sëriñ Cheikh Lo Sarr, soxna Ndiaye Sarr, Maam Jaara Sarr, ba ci Sëriñ Ram Sarr, Sëriñ Xaarim Sarr, soxna Ndey Sarr, soxna Bintu Sarr ak suñu tànn jëkkër ga mère Soda Seck, ñoom ñëpp ñoo ngi leen ñaanal. Di sant nag bu baax suñu yaay yi nga xam ne ñoo suñu yaay ñoo bokk ndey ak baay, di yaay Awa Sarr, yaa Absa Sarr ak kan sunu yaay Fat Sarr, ak tamit suñu doom baay yi nga xam ne suñu doom ndey yi nga xam ne Sëriñ Issa Ndiaye, Sëriñ Cheikh Sarr, ñoo ngi leen sant bu baax di leen ñaanal. Mbokk yi, ba tey nag sant ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bii nag di jàngalekat yi. Seyda Maguette Xuma anamu moo ngi nekkoon fii léegi. Seyda Maguette Xuma, macha Allahu taala, moo ko jotaay bi nañ ko may la ko baax a baax, ku jàmbaar la. Moo Seyda Amina Cissé mi yor sarre bi, macha Allahu taala, ak Oustaz Baaralo moo fi yor loxo arabiya, Oustaz Moustapha kazalika noonu, ak Moussa Ndiaye mii nga xam ne moo fi yor français. Oustaz Xaarim de moom damay wax ne man ak moom, maanaam moom tim ci jàngalekat yi nga xam ne dañoo jëriñ daara ju rëy, daara ji bi mu sosoo ba tey, moom guddeem bëccëgam amul yendal, amul fanaanal. Sama diggante moom wëram garab la, ku fekk wu tàmbali ba mënoo xam kan moo jiitu. Oustaz Xaadim Jami, am na ñoo xam ne jàpp nañ ne, am na ñoo xam ne jàpp nañ ne sama kër la dëkk, am na ñoo xam ne yaakaar nañ ne suñu kër la dëkk. Loolu defe naa ne ñëpp mën nañ koo seere. Kon ñoo koy ñaanal Borom bi mu defal ko tawfeex, di ko sant baax a baax. Ak Oustaz Xaalis Sylla mi nga xam ne ak Oustaz doo mu ñu doon jàngal ca Mbàkke, ca ma Cheikh Khadim, jàpp ñu ngir jëmmi Yàlla, lépp luñ xewle, lépp luñ nekk mu bàyyi ko ñëw. Di nuyu tamit directeur Oustaz Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne moo ngi jàngale ma Xaadim Rasul, ànd ak délégation bu baax ak mboolem jàngalekat yi ak sëriñ Baay bu sëriñu daara, ñoom ñëpp gis nañ leen.
Ak Serigne Fallou Lo, di sant al Oustaz Assane Ñing. Mbokk yi, mënuñoo lim ñëpp. Yaakaar naa ne Serigne Mamour Seck mi nga xam ne nag ndeysaan dafa nekk koo xam ne xam naa ne man dafa am ci man cofeel, maa ngi koy sant baax di ko gërëm. Di ñëw nag ñi nga xam ne ñaar ñii ma tudde bis bi, tudde ma leen ko ngir intérêt, tudde ma leen ko ngir xaalis, tudde ma leen ko ngir bëgg tur. Déedéet, dañ maa jariñ loo xam ne su ma ko waxee ku ko dégg ne man na ko. Yaakaar naa ko ne ñëpp déglu dama tudde bis bi. Baye Ousmane Seye, dama nekk élève buy jànge Ndaam, élève buy jànge Mbàkke, di jàng di wàcc. Baye Ousmane Seye jël njabootam jox ma, jox ma këram, ne ma jëlal kër gi fiy jàngalee. Boobu élève laa de, damay jàngal 3 mois, ba école tëjee ma dem jàngale ci. Mu jox ma këram ma nekk fa, jox ma këram ma nekk fa. Mbooleem doom ju mu am jaar na sama loxo ma jàngal ko. Ba Moustapha mu mujj mi, këram bi ma koy jox, dana ma ñaara tax ma joxal Moustapha: dama bëgg mu nekk imaam comme ni nga doon imaamu jàkk. Ne ma xooluma ci, xaaruma ko fenn nag, leen dong laa xaar ci Moustapha, mu nekk imaamu jàkk. Loolu laa la sas. Ba ci ndey sol sëy moom ma ko jël jox ma ko, ak ñeneen ak ñeneen ñeneen. Maa umi ja mii, maa umi ja mii, ku ne xam na ne koñ bi ñëpp xam ne sama diggante ak moom. Maa umi ja, maa umi ja, su ma jubee suy wax ak man day jooy. Maa umi ja moom su ma nee jóg taxaw ñu ma jóg taxaw ñu xool ko. Maa umi ja, maa ngi sàkku mu jóg taxaw ñu xool ko. Maa umi ja, ñëpp ñaanal ko, na ko ñëpp may loxo, mbokk yi ñaanal ko. Maa umi ja benn meer la boo xam ne billaahi wallaahi wa taalaahi, Oustaz Moustapha bi dama koy wax lu bëree bëri. Maa umi ja moomu yitteem ci man, tolluwaayam ci man, mënu ma ko wax. Maa umi ja xaalis, alalam, tàngal, luy teraanga jox na ma ko ci daara ji. Boole ci nag saa su këram sax su fa amoon lu ko lu mu bëgg a wax, man lay wax ma ko. Maa umi ja day toog sax di ma woo këram. Su ma fa demee bu yàggul, këram ma fa demee rek ànd ak Oustaz Ba rek wax bis bi. Dama ne man su ma xamoon lii ma ñëw, mbooleem li teraanga moom la ma jox. Ba noppi nag boole ci nag saa su yoo xam man ndeysaan dama wax ne dama laa bëgg, dama laa sopp ngir Yàlla. Loolu xam ngeen ne mbooloo mii man defaluma ko Yàlla. Leer na ma nañ, mbooloo mii day wër ñu xam nañ ne man defaluma ko Yàlla. Xanaa baax na ak tedd nga, baax ak Yàlla rek moo ma ne li mbooloo mi. Mbooloo mi ama seen fay. Yéen ñëpp yéen a ngi jóge fu ne, fu ne ngeen bàyyi koo ñëw taxaw, amu leen sax foo leen taxaw, amu leen sax foo leen toog, ngir jàppale ma, ngir dooleel bis bi, ngir yëg bis bi. Mbokk yi, ku am seen fay awma ko. Yal na leen Yàlla taxaw, yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla aar. Def ngeen lépp, yal na Yàlla fay. Kontaan naa bu baax, bég naa, mbégte mënta romb mbégte, waaye bég naa baax ci mbooloo mi. Di sant nag commandant Thiam, police Janatu, nga xam ne moom mboolem luñ xewle suñ ko ko waxee rek day jël délégation yebal fi ngir ñu jàppale ñu. Mooy police yi ngeen gis, nga xam ne commandant saa buñ soxlaa bis rek dafa yebal gaa yi jàppale ñu. Kon ñoo ngi ñaan subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmm. Waaye nag mbokk yi, élèves yi may jàngal danaa leen sant, na élèves yi kat am nañ man cofeel goo xam ne nii néew na ku mën a wax ne am na ay jàng ay élèves am nañ ko ci moom. Élèves yi dañoo boole seen bëgg-bëgg, boole seen lépp, ne dañ maa sopp te Yàlla tax. Dem nañ sama élèves yi créé nañ ab daayira, ne ma dañ la koy dimbale ci daara ji. Élèves yi toog, billaahi, mooy digis maa ngi soloon suba di ma élèves yi dañoo dajal seen alal ne ñun dañoo bëgg Papa Galas, dañoo bëgg lu ñu am, lu ñu jor jox la ko nga jàppale ñu. Kon élèves yi awma seen fay, ñoo ngi leen di ñaanal bu baax. Ak benn dongo boo xam ne danaa ko tudd ci mbooloo mi, mooy Maamun Pen. Maamun Pen, Maamun Pen na jóg yéeg. Maamun Pen na yéeg ci kaw. Maamun Pen na yéeg. Foofu laa yëkkatee kàddu gi, foofu laa tëjee kàddu gi ci Maamun Pen. Maamun Pen mii damay wax ne dama ko doon jàngal wallahi ba xaamis. Kere mi bàyyi dafa ñëw ne ma: "Oustaz, maa ngi bàyyi daara ji, waaye mënu ma laa bàyyi. Maa ngi bàyyi jàng, waaye bàyyiwuma daara ji, bàyyiwuma la." Booba léegi 3 fan a ngi nii yoo xam ne àll lay añee, àll lay añee, billaahi du añ, ay burus lay toppatoo. Dem na sax ba borom burus léegi moom laa jox numéro am, muy déggante moom di lijjanti defal dig di boole ci nag lu mu yor suba ba ngoon man dama ko jox toog. Loolu sama soxna mën na ci seede. Kii bëgg ma ba xam ne maanaam fu mbëggeel tàmbali, fu mbëggeel yam, àgg na fa man. Billaahi, lu ku ne xam na ko. Bis sax day taxaw sama naa ma léegi man alxuraan la bàyyi ak sa jëmm, su ma la noppee gis man damaa faatu. Loolu bëgg-bëgg mënu ko paase. Dox na li diggante élève ak jàngalekat, dox na ko sama diggante ak moom. Maa koy ñaanal Yàlla, Yàlla bu mu ñëwee, Yàlla bu ko benn benn moromam, Yàlla bu mu xool benn morom di ko ñëwee ci àdduna ak alaaxira.
Te maa ngi ñaan Yàlla ko barke Alxuraan wallu. Maam mii ko am kóllëre la. Te boole ci ba léegi nag, ba mu bàyyi jàng ba tey nag, weeru koor wu ne lu ma soxla, mën naa ne saako soble dana ko jënd andil ma ko, ak lépp loo xam ne ko soxla da koy daane jox ma ko. Boole ci nag ay ronxañam la tuur ne ma billahi moom laa fay. Kii xam ngeen ne ma fayam. Kon maa koy ñaanal. Mbokk yi, li ma li mu bëgg lépp mënu ma ko wax. Xam naa ne rek képp koo xam ne nii tudduma la, sama xol mook ci yow. Képp koo xam ne waxuma la, sama xol mook ci yow. Képp koo xam ne bàyyi nañ suñu xol mook ci yow. Ndax xam naa ne mbooloo mi ñëpp samay soppe ngeen, samay bëgg-bëgg ngeen. Yal na leen Yàlla fa yiw bi jaay seenam sa salam. Jërë ngeen jëf.
Waa di fi yëkkati nag ay kàddu yoo xam ne kay fa doon kàddu yónneen yoo xam ne yu munta ñàkk la. Waaye sunu kàddu yëluwul sax ci ay kilifa toog ngay yëkkati sa kàddu, waaye nag sama kilifa daf maa yónni ci Sëriñ Fàllu mii ay kàddu sant ak kàddu ngërëm. Ndax Sëriñ Fàllu jàpp na Sëriñ Ousmane noo xam ne da koo def ne bàyyam ba ko jur. Kon ba toll ne bisam bii nga xam ne wax dëgg fa Yàlla bis bu rëy la, bis bu sell la, mu yëkkati ko tudde ko Seex Ousmane Seye. Wax dëgg Yàlla ñun loolu kawe na njott ci ñun lool. Ba tax na ñu ngi koy sant di ko gërëm. Nee na mi ngi koy ñaanal lépp loo xam ne lu mu bëgg ci Alxuraan la, Yàlla na ko sunu Borom ba defal ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi koy sant di ko gërëm te koy ñaanal tuut tànkam yi mu yor, moo xam fa mu leen bëgg a yeggale, Yàlla na fa yegg ci kàttanu Borom bi subhanahu wa taala. Ñun nag Sëñ Fallou mënuñu laa fay, ndax Alxuraan moom kenn mënu koo fay. Bu benn parent yaakaar ne man ngaa fay Alxuraan, Alxuraan kenn mënu koo fay. Benn baat rekk la ko defal ci sa doom, mënootoo koo fay. Kon nag dama leen di dénk yéen parents, yéen sama bokki jigéen, bu kenn jàpp ne day fay kii jàngale, déedéet, jàngalkat kenn mënu koo fay. Bu weddee nga ne damay joxe fay, déedéet, demal nga yóbbu sa barkeel wala nga joxe sa àddiya, waaye fay moom kenn mënu koo joxe. Ndax Alxuraan toll na noo xam ne képp ku la ko defal ci sa doom mënatoo ko fay ba laa yow mi di. Kon nag dañ koy ñaanal rek fa mu bëgg a yegg moo ko xam, Yàlla ko fa suñu Borom ba yeggale. Parents xale yi muy yar itam fa mu leen bëgg a yeggale moo ko xam, Yàlla ko fa suñu Borom ba yeggaleen ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi lay sant nag ba fa sant tàmbalee ba fa sant yem. Baye Ousmane nag lépp lu mu def ci bis bii rek na nga xam ne wax dëgg Yàlla yéene moo ko ëpp, yéene moo ko ëpp. Xolam sedd na, ay xoli njabootam sedd na. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Te li ngay dabu ji Mbàkke mi ngi fii ci koñ bi. Lan nga fay dabu? Jàngalekat bu mën a jàng, école bu am programme am na fi. La preuve mooy yor ay élèves depuis CI ba CM2 ñu dem présenté wu am 100%. Loolu liggéey la bu rëy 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 rëy. Mais bii du première promotion, bii mooy troisième promotion. Première promotion bi 100% lañ amoon, deuxième promotion bi 99%, benn élève rek moo amul woon. Kon daara ji bañ ko sosee ba tey Yàllaa ngi ñuy defal ndam. Daara ji Yàlla na gën a am ndam, Yàlla na gën a am ndam. Ndamul daara ji mooy ndamal koñ bi. Daara ji nag dafa séqi jéego bu am solo di ko tegaat. Muy lan? Dañoo bëgg a ubbi collège, mooy al i'dadiya, moom lañ bëgg a ubbi, maanaam sixième. Ñi ngi ko bëgg a tàmbalee ci élèves yi. Képp koo xam ne am nga élève bu war a def sixième, bu ñëwee fii dina ko mën a def. Mën na am nag dina am ko laajte, waa ñii moom est-ce que waane wuñ, waa ñii moom est-ce que kookuñu? Déedéet, ndax même état bi buy ubbi école ci benn classe la koy tàmbalee. Oustaz, loolu mën nga koo seede. Même état bi, même école yu mag yi ngay gis, ci benn classe lañ ko tàmbalee. Kon ñoo ngi sàkku ñépp seen ñaan bu baax a baax a baax a baax. Waaye yéen ñi dëkk ak daara ji, ñoo ngi leen sant di leen gërëm, di wax ni daara ji seen daara la. Xale yi tey daanaka boo dee xool kenn moo ci sant Saar, doomu Papa Galas nekku ci, man sama rakk bokku ci, monsieur Ndiaye mi doomam bokku ci, Oustaz Baara doomam bokku ci, te ñépp ñu ngi ci biir koñ bi. Kon daara ji pour koñ bi la. Waa koñ bi gën leen a jàppale daara ji, gën leen a jàppale Sëñ Fall. Daara ji mi ngi dem te incha Allah dina dem, ndax programme baa ngi fi te yoon wi leer na te dinañ ko doxal incha Allah.
Wax dëgg Yàlla, ci yeneen école laa nekkoon, samay collègue ñu ngi fii nii ci daara ji. Yàlla dogal ma Nekk fa ci anam yoo xamante nii ba mu yàgg ma jóge ci anam yooyu noonu, ñu may woo feneen. Mais bi Yàlla dogalee ma dem ba dégganteeg Serigne Fallou Sarr, bi ma ëgsee ci daaraam, Yàlla dogal na la ma fa gis doy na ma lool. Ma dagg sama yitte, boole sama li ma doon bañ lépp, daal di tàmbaliwaat nekk ak moom, ànd ak moom di liggéey. Bi Yàlla defee loolu, wax dëgg Yàlla, bi ñu àndee yàggut, ndax ren mooy suñ première année man ak moom. Wax dëgg Yàlla, dama koy doon lee seedeel jikkoom yi ngeen xam ne moom la ustaas di wax, xale yi di ko seedeel, doomu aadama yi nekk ci koñ bi yëpp di ko seedeel. Wax dëgg Yàlla, Sëñ Fallu ku ko jàpp, jàpp ko baax. Man nag waxuma ko ngir damaa nekk ci école bi wala damay wax rek ngir sama aqulaahi taala moo tax may wax, ndax bañ àndee man ak moom ba léegi, donte xamante woon nañ bu yàgg sax te ba ñuy nekk ndaw, mais diggante bi ñu àndee di liggéey yàggut. Wax dëgg Yàlla, ñuy ànd di sottante ay xalaat, lépp lu moroom dugg ci ñun ñaar dañ koy xam. Wax dëgg Yàlla, kon nañ ko doolee ndokkeel bu baax, di ko doolee sant bu baax, di ko doolee ñaanal. Tey wax di ko wax ne ko maanaam lépp luñ sumb jomb ko, parce que jotaay bii nii jomb ko. Amaana lu kawe njortam suñ borom mën na ko koo defal, ndax borom xol bu baax lépp loolu sàkku rek suñ borom mën na la ko defal. Ñun nag ay jàngalekat la ñoo xamante ñun dañu jàngale rek, wante jàngale mi jàngale itam du question dañ cee xool loo xamante nii suñ bëgg-bëgg la wala suñ avenir la. Lépp luñ bëgg mooy ka xale bi nga xam ne moom la ñuy jàngal, ñu moom buñ demee ba ëllëgee fu mu taxaw ci kanami moroomam, ñu xam ne kii kat wax dëgg Yàlla yar nañ ko ci diine, yar nañ ko yar bu baax. Maa ngi jégluwaat bu baax nag ci kàddu yi, jërë ngeen jëf.
Jàmmam ak kóllëreem yëpp, bàyyiwuñ kenn, surtout famille. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Tey yëkkati kàddu yi sant ak ngërëm jëmale ko ci Sëriñ Fadilou Sarr mi. Ñi ngi wax ci kàddu soxna Oumy Dia nag. Xam naa dinañ ci lott lool ci cant ak ngërëm bi mu bëggoon a def, mais comme ñoo fi sës dañ koy jéem rek, incha Allah, di ñaan daje daje ceeg ndimbalul suñu borom. Di wax ni kontaan lool ak mbégte bu mu am ci bis bi, surtout Sëriñ Fallou Sarr, yitte ñu ko may ak yëgum ko may, jox ko cëram trop trop trop. Jox ko cëram lool ba mu yëg. Mi ngi sant ak a gërëm, di kontaan ci bis bi, di ñaan suñ borom defal ko ci tawfiix ak taysiir, mu daje cee ngërëm suñ borom subhaanahu wa taala. Di wax ni ummi moom lii mën nañ ni mooy ndonoom daara, ndax ku xam daaru ja kër maamam xam ni jàng ak jàngale rek. Kon bu jëlee daara ndayale ko boppam, wàcc na. Kontaan te bu Sëriñ Fallou Sarr am ba ndayale ko daara ji rek, ñun ñiy fameem am nañ bu ko raw, ndax bu jaanat si beneen yoon la ñuy jaaxal, mais yoonu jóg jàppale daara moom bu ko jaaree ndonoom la. Dañ koy jaanal suñ borom yàggal ko fi rek, dolli ko kàttanal. Kontaan nag lool bu baax. Mënuñoo wax nag lim bëggoon a wax lépp ak lim ni nañ ko ko waxal moom lottu nañ ci, waaye mi ngi sant ak a gërëm Sëriñ Fallou Sarr bu baax. Kontaan na lool ci bis bi, jërëjëf.
Xamante ne ñooy ancien élèves yi Mahdu Cheikhul Khadim, ñooy delloo njukkal suñu oustaz bii di oustaz Fadal Sarr, nga xamante ne mënuñu koo fay. Buñ ko doon boot di ko yóbbu fii ba Màkka sax mënuñu koo fay, ndax def na ci ñun loo xamante ne nii nit musu koo def ci ñun. Ba ñuy nekk lu tuut lañ ñëw ci moom, mu di ñu jàngal ba ñu yëg si fii. Moo ñu jàngal bañ am certificat, mu teg ñu ci yeneen loxo, jàlle ñu ñu continuer foofu. Wax dëgg Yàlla, amuñu sa fay. Donc ñoo ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom, lii nga xam ne moom nga sumb, Yàlla na la Yàlla suñu borom gën a dolli nga jëm ca kaw. Yàlla nga mel ni soorool bii. Lépp lu ñu am nag, xamal ne yaay boroom da di yitte rek, mu jot moo amut, mais xamal ne fu ñu nekk suñu xol yi moo ngi ci yow, te duñ tànkab xaaxam benn yoon di ko dugal sa gémmiñ. Sant nañ la, gërëm nañ la. Fa sant commencé nag ak fam yam fa lañ dem ak yow, te amuñu fu ñu yemalee. Bu ñu aman Màkka sax dañ la koy indi, ndax jaral nga ñu. Sant nañ ñépp nag.
Qaala Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ni yub'asu, des na dekkal kullu abdi, bépp jaam, alaa maa maata, su faatu, alayhi, ci moom. Sadaqallaahu Sama yenente. Qur'aanu karimi, Alquran bu tedd wi, kitaabi mooy sama téere, islaamu, islam, diini mooy sama diine.
Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض ملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحق بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي قوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء. صدق الله العظيم.
Soxna Maam Jaara Juuf, maa ngi lay nuyu.
Soxna Faagay, maa ngi lay fay.
Soxna Awa Juuf, maa ngi lay nuyu.
Soxna Faagay Mbay, maa ngi lay fay.
Soxna Maam Jaara Juuf, dama la bëggoon a laaj lan mooy ponki ngëm.
Soxna Faagay, naa sawar tontu sa laaj bu am solo boobu. Ponki ngëm yi de juróom benn yi la. Bi ci njëkk mooy an tu'mina billahi, an tu'mina billahi mooy nga gëm Yàlla, wa malaikatihi mooy nga gëm malaakaam ya, wa kutubihi mooy nga gëm téereem ya, wa yawmil aaxiri mooy nga gëm bis bu mujj ba.
Jërëjëf soxna Maam Jaara Juuf. Su ko defee ma jàll ci soxna Awa Juuf. Soxna Awa Juuf, dama laa bëggoon a laaj jullit nan lay def ba muccal làmmiñam ci moroomu jullitam ak ay loxoom?
Soxna Faagay, naa sawar tontu sa laaj bu am solo bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne al muslimu jullit man mooy ka nga xam ne salima mucc na al muslimuuna jullit ñi min lisaanihi ci aw làmmiñam wa yadihi ak ay loxoom. Loolu mooy jullit bi làmmiñam wi bum ci wax kenn lu ñaaw te loxoom yi bum ci jëf lu ñaaw.
Jërëjëf soxna Awa Juuf. Kon ñoo ko déggandoo ba déwén insha Allah.
Dénk nañ la sun alal ngalla nang.
Macha Allah, am na.
Moo tax ma ne waa ji mën a way ba ngay fàtte Sëriñ Fallu Saar, tee nga xalam feeñalit si lenn Sëriñ Fallu Saar. Way koo la war kañ kayit waajur wile Sëriñ Fallu Saar moo gën si yow, moo defil li gën si yow Sëriñ Fallu Saar. Moo mat si sëriñ, mat ci yaram, nuuru tam Sëriñ Fallu Saar. Jugleen ñu kañ nanu wax iskay melaw Sëriñ Fallu Saar. Yaatu mën a muñ, bëgg mbokk te bari jàmm tabe Sëriñ Fallu Saar. Yaa nàpp ngor, gis ngor, maanu lawet, am fulla ci jëmam Sëriñ Fallu Saar.
Taa'un sa, jiimun haa'un, haa'un daa, zaayun ra, zaayun siin, siinun saadun daa'un daa,
zaayun ayn,
aynun faa, qaafun kaafun, laamun miim, nuunun haa, waawun yaa, lii mooy xuruful hijaa.
Alifun Allah,
moom mooy Yàlla,
moo yelloo
kasak jaamu.
Baa'un barru,
moom aji baax la,
ñi ñépp
moom lañu taamu.
Jiimun jàlla,
Yàlla màgg,
Yàlla tedd,
moom lañu bëgg.
Daalun deelun,
daaray lislaam,
moom lañu taamu,
fu ñu mën a dëkk.
Haa'un hayba,
Yàlla raglu,
ku fi dee ragulu,
mooy ki ko sàkk.
Waawun muddun,
waw wa waduudun,
mooy aji sopp,
ku ko dee bëgg.
Baayun zaynun,
daaru Bu ko defee ma jox Soxna Nganka mu wax ma lan mooy ndox mu laab. Xeetu ndox yi ñett la. Ndox mu laab mooy ndox mi nga xam ne couleur ba soppeekuwul, xet ga soppeekuwul. Boobu ndox dañ koy jëfandikoo ba ñuy jàpp ak naan ak sangu. Waaye nag bu ko defee ma jàll ci Soxna Xadi, ñaareelu laaj bi, mu wax ma lan mooy ndox mu laab ta munta laabal. Ndox mu laab ta munta laabal mooy ndox mi nga xam ne couleur ba soppeeku na, cafka ba soppeeku na, xet ga soppeeku na. Boobu ndox duñ ko jëfandikoo bu ñuy jàpp ak sangu, waaye nag dañ koy jëfandikoo ci aada. Masalla Soxna Xadi, tontu am na solo, yal na la Yàlla fay. Bu ko defee ma jàll ci Soxna Fatou Kiné, ñetteelu laaj bi, mu wax ma lan mooy ndox mu sobe. Ndox mu sobe mooy ndox mi nga xam ne couleur ba soppeeku na, cafka ba soppeeku na. Boobu ndox duñ ko jëfandikoo bu ñuy jàpp ak naan ak sangu ak set. Masalla Soxna Fatou Kiné, tontu am na solo, yal na la Yàlla.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.